Bu rëy ñëwaat fii ci commune Ndofane, fekk si fi jigéen ñi ci jàppale monsieur le maire ci liggéey bi. Defoon ko démb avant ñu nekk ministre de la femme, defoon ko démb avant ñu am ndombo tànk. Muy suñu càmmiñ, di suñu frère bu yàgg. Lépp lu mës a nekk rek ñu ànd ceeg moom, waaye lépp lu mës a dugg tamit ñun tam mu ànd si ak ñun ba mu sedd guy. Kon jàpp naa ne su ma ñëwee région de département de Kaolack, région de Kaolack, rafet na ma saytuwaat liggéey bi ma fi jëmbatoon, parce que jigéen ñi yàgg nañ leen jàppale, yàgg nañ leen taxawu ko nu ko waxee léegi. Waaye nag dolli dafa baax pour ci loolu lépp looy def, évaluation dafa baax. Xam naa ne li fi mës a xew jigéen ñëpp xam naa ko, fekke naa ko ci formation yi, renforcement yi, accompagnement yi. Waaye ni mu ko waxee léegi rek, loolu yëpp pour mu am solo moo ñu defal leen jumtukaay yi nga mën a liggéeyi. Yàlla dogal tey nañ def formation bu am solo. Yàlla ci mbaaxam jàppale ñu indi fi ay unité de transformation, unité yoo xam ne jigéen ñi def nañ ci ay production, tey ñu visité ko. Kon ñu leen ci félicité bu baax, di leen encouragé, di wax ne noonu la liggéey bi, loolu rek lañu ci laaj, ngeen renforcer wu, jàpp, gëm seen bopp, xam ne bu ngeen liggéeyee lépp lu ngeen soxla di ngeen ko am, parce que loolu mooy vision monsieur le président de la République ci askan bi. Di wax ne formation bi defoon fii, madame Touré moo ko defoon, indi nañu attestation formation yi. Comme waxee léegi, lépp képp ku def formation rek da nga war am attestation pour wane ne yow am nga xarañ ci lii. Ëllëgam si foo mën a dem Sénégal nga mën a jëriñoo seen liggéey, parce que loolu la président bëgg. Ci vision dafa wax nañ fexe ne jàppale askan wi. Askan jàppale du may leen, da ngeen jàppale, da ngeen war a jàngal ñu ngi nappe. Loolu moo tax mu ne xëyu xale yi ñor na ma, itteel na ma, waaye xëyu jigéen ñi tamit itteel na ma, ñor na ma. Nañ leen financé, nañ leen formé, nañ jàppale jigéen ñi, renforcer leadership, ëllëgam si ñu mën a demal seen bopp, parce que bu ñu demee seen bopp réew mi jëm kanam. Loolu mooy vision président de la République. Mame Samba di ci béy waaram, ñu tamit ñu ci béy suñu waar. Kon ñu sant ñëpp, di remercier ñëpp, di féliciter ñëpp.